Dénkaaneb sëriñ bi ci jigéen guy dem kër ak i waxam ci teel a dem kër. Istawsoo bin nisaai xayra, loolu hadisun ab hadis la. Am na soxna soo xam ni sëriñ bi da koo joxe woon kër, mu dem del siwaat. Bim ñëwee fi sëriñ bi nes tuut mu génnaat. Sëriñ bi woo ñane woon foofa ni leen gisu leen ku dugg fii léegi génnaat. Ñu ne ko waaw, dama ko joxe woon kër, gisaat ko, ma laaj ko muy bëgg a waxi lay, ma ne ko defal ndànk, daa am lu desoon ci sab dénkaan. Loolu mooy sëy ñaar rekk la, coona bu sax dàkk ak naqar bu sax dàkk. Te gor day nangoo muñ coona, jullit day nangoo muñ aw naqar. Te boo xamee ni ku ñuy tudd nga di ma tudd, ñaar yooyu da nga ci doon lenn. Daa di ni leen ku ci dund ba am ku muy nekkloo fenn na ko dénk loolu mu di yóbbal. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na ñett ñi Yàlla gën a bañ mooy ndaw lu nanguwut a liggéey, ak mag mu nanguwut a jaamu Yàlla, ak ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nanguwu caa nekk. Wér na. Sëriñ Mor Gàllaay Jaw mas naa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo jigéen ju mënta am doom ndax maneef na cee taseb sëy. Sëriñ bi ni ko déedéet, ndax ba ñuy fasub sëy loolu taxul, baña mooy Yàlla moo taxoon. Bu ko wóoroon moom jigéen ji ba muy toll ci 15 at ni bu sëyiwul du mooy Yàlla, bu ko neexee bañ a sëyi. Wér na. Sëriñ bi nee na bu ngeen dee boole góor ak jigéen lu ngeen gaaw gaaw na ngeen boole ñett sàrt yi njëkk, mooy sama ndigal, na góor ga bëgg jigéen ja bëgg te góor ga tane jigéen ja. Daa di ni tekk ab diir ni loolu bu àndul day waral ab jëwante, te jëwante day naqarulu ànd. Bu demee ba boole ñett yii jafe, nga xam ni ñaar rekk moo mën a am, bay manqué bum doon góor ga tane jigéen ja. Ndax àdduna daa mel ni néeg bu amul làmp, jigéen mel ni gumba. Boo boolee góor ak jigéen gumtanewul, mi ngi mel ni jël nga ñaari gumba dugal cim néeg, dara lu leer da dul mën a am. Wér na. Am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar ni ko man dama bëgg a far bañ a takk soxna ngir nii nga xam ne ni la jigéen ñi mel, ndax ma mën a jaamu Yàlla. Sëriñ bi ni ko boo ko defee gën ñëpp. Mu dem ab diir ñëwaat ni sëriñ bi dama bëgg a far takk soxna. Sëriñ bi ni ko boo ko defee yam ak ñëpp. Mu takk soxna soo xam ni doy na waar lool ci ñàkk mel nam war a mel. Mu ñëwaat ci sëriñ bi ni ko dama bëgg a far wàcc. Sëriñ bi ni ko boo ko defee yées ñëpp. Wér na. Jëfi sëriñ bi ci korite ak tabaski. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo julli na kori ak tabaski ci jumaay njaareem, waaye mësu caa julli ajjuma. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nag am na yoo xam ni jagleeli boppam la, kenn du ko ci rey. Lu mel ni ñàkk a julli ajjuma googu kenn xamul lu tax, teewul am ñuy nattale di wax, waaye moom dong moo ko xam. Lum ci leeral nag loola manees na koo jàpp, lum waxul dara nag lim ñu digal mooy dellu ci téerey fiqu Malik radiallahu taala anhu, wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ñaari xar la daa rendi ci tabaski, waaye daawul féete woo rendi ga ci boppam. Wér na. Waxi sëriñ bi ci màggal gi, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulub, sadaqallahu asim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na li dale ci ginaar ba ci gileem ku ci def dara ci màggal gi la ma am ca sukk sama tukki ba dara du la ci ump bu ëllëgee. Wér na. Waxi sëriñ bi ci weeru gàmmu, daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla suudadi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na weeru gàmmu amul bis bu ñaaw. Siiw na. Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan.
Wallazina yumassikuuna bilkitab wa aqamu salata inna la nudiu ajra almuhsinin. Sadaqa allahu alazim. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuuba xaadalahoo laaw Maxtaar lahoo mas na leen a binduloo ab kaamil ci benn bis. Ba tàkkusaan jotee bañ ko ko joxee mu ni leen lii de xanaa ñun dong ñoo ko mas a def. Ñu ni ko waaw. Wér na. Nettali bi nuroo naag ba ca Irwa u Nadim bu Sëriñ Mahamad Lamin Joob Dagana, waaye taxul ñu bokk ndax booba kaamil am na 3 fan. Wallahu taala alam. Sëriñ Moor Banda Saw mas naa binduloo Sëriñ Baara Astañang ab kaamil. Bam ko ko bindalee mu fay ko jël kaamil ba yit ko sëriñ bi. Bi sëriñ bi gisee Sëriñ Baara Ñang ni ko gis naa sa mbind ma, waaye ku ko jënd as fii du la ëppale ca tuyaaba ja. As fii mooy teg fii. Wér na lool. Lii nag danañ ci mën a xamee ni bind téere di ko wecciku teewul ngay am tuyaabay mbind ma. Ñu ñëw ci bu 141. Sëriñ Tuuba mas naa woo Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Fallu di leen jàngaloo ku ne ab kaamil cib néeg. Nes tuut Sëriñ Mouhamadou Moustapha génn, sëriñ bi ni ko da ngaa àggal? Mu ni ko waaw. Mu ni ko xaranga xarala nga lool di noo ko defe? Mu ni ko yaani woon ku jàng ñetti xul huwa wàcce na ab kaamil. Siiw na. Sëriñ ma bañ yi faat Silla nee na ñoom waa daare kaamil dañ daa def buñ manqué xaalis dajaloo bind ab kaamil sëriñ bi mu jox leen dara. Am bis ñu def ko jox ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu yor ko sëriñ bi. Ba mu àggee sëriñ bi ni ko seen silaas yi ñëw na. Mu ni ko waaw. Mu ni ko andil fuñ koy def. Daa di tàmbali di tibb ci xaalis bi di wax benn benn. Wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiroon. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ni ko laa munkiroon a xat. Ba ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop andee wax leen nam deme ba noppi, sëriñ ma bañ wax ni day delloo wàllam jëm jënd ci am mbàjji ci 12 ñëw yët ko sëriñ bi. Mu nangu ko ni ko foo ko jële? Mu wax ko ca lam ko jënde. Sëriñ bi delloo ko ko ni ko xanaa xamoo ni liñ fiy andi ci ngeen bokk. Mu xaw a diibal sëriñ bi saqaat ci xaalis bi jox ko. Nee na bam ko seetee daa tolloog lam jënde woon màjj ma képp. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa woon sëriñ Banji kaamilu baayam sëñ Njaga bim jugee ci géej gi, ni ko sunu boroom mooma masa wax kaamil bi fonk ko mooy dox sa digg ak noon yi. Booba demagul ci géej gi. Nee na moo tax bam demee ba ca géej ga gis ko ci gaalam, mu xam ni tubaab yi seen pexe du joy. Daa di ni ko xool ko. Sëriñ Banji xool ko gis ca Allah guñ jël. Mu ni ko fii daa mel ni daa am luñ ci jël. Sëriñ bi ni ko jël kaamil boobu moonte ñoo yàgg, waaye xëy na danga cee amub cër. Ni ko defar ko. Mu bëgg koo bokk. Sëriñ bi ni ko déedéet, ku tol ni Yàlla nga bëgg koo bokk, xanaa nga bëgg koo bokk, xanaa da ngay xeet ba am foo ko mën a dugal, li ci des nga bokk ko. Mu def noonu. Wér na lool. Joy mooy antu, bokk mooy bind baat ci kaw wala ci suufu mbind. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na Alxuraan wàccam gu njëkk Tuubaa la woon. Wér na lool. Waxe sëriñ bi ci mokkal Alxuraan: ina lasi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal bayti alxarib hadisun. Loolu ab hadis la. Am na ñaar ñoo xam ni bañ mokkalee ba bind kaamil yet ko sëriñ bi, dani leen bis ni ki tey ci mag ngeen, du ngeen ci gone yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo nee na ku làq Alxuraan làq na wépp yiw. Wér na. Seet ci Alxuraan: maa farat na fil kitaabi min shay'in. Sëriñ Muxtaar Bintaloo mas naa dikk ci nit, mu ni ko yéen murid yi, bi sun boroom di wax azhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya wastamtatum biha, yéen a tax. Mu ñëw wax ko sëriñ bi, mu ni ko man baaxoo maa tudd nit fu mu nekkul, waaye Alxuraan ñëpp lay waxal. Ubbil kaamil boobu wax ko bind yamuy wàññi Mu def ko yam ci udxulul jannata antum wa azwajukum tuxbaroon. Wér na, loolu mooy gàttal gi. Am na ku sëriñ bi masa wax lu nekk ci sa xel mi di wër nii, mu ni ko dara. Mu jël kaamil bu tege foofa ubbi ko yem ci wa ateekum min kulli ma sa'altumoom. Mu ni ko am na loo bëgg, mu door a wax soxlaam. Siiw na, loolu mooy gàttal gi. Tëkkuk sëriñ bi ci firi alquran. Wa ma ya'lamu ta'wilahu ila Allah, sadaqa allahu al-azim. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na ku la gën a ñimee firi alquran moo la gën a ñimee fen. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa fekk ñuy firi ba toll ci sóoratu mulki. Bam agsee ñu tëj téere ba, mu laaj fu ngeen tolloon, ñu ni ko sóoratu mulki. Mu ni lu ngeen ci daa teg, ñu ni ko kiyatun ihda wa salaasuna aaya. Mu ni baatub alxuraan bu ne am na lu tol noonu ci maanaa, te mooy 31. Képp commencé wul xam lépp nag waroo koy firi. Wér na. Sëriñ bi daana firiwul alxuraan bu baax bu yàggoon, waaye ginnaaw bi la ko tere, tere gu jéggi dayo. Wax nañ ni buñ ko daan jàmbat aw maral fenn, la muy njëkk a wax xanaa dañ fay firi alxuraan. Lu mel ni jàng ba mën a yër tafsir nga yër ko, loolu moom day mel ni bokkul ci li muy tere. Wallahu taala alam. Waxi sëriñ bi ci njariñi yenn saar yi. Min alqur'ani suratun salaasuna aaya shafaat li rajulin hatta xufira lahu wa hiya tabaraka allasi bi yadihi almulku hadisun. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtarloo nee na boo bëggee am mbooleem loo yéene ci sunu boroom wala ci mbindeef yi, na nga sax ci jàng suratul furxaani 9 yoon ginnaaw julli gune. Boo bëggee ñu jéggal la ba nga mel ni bis ba nga juddoo, del saxal suratul doxaan guddi bala ngaa nelaw. Boo bëggee wërsëg bis bu ne, na nga saxal suratul waaqaati bala ngaa nelaw. Boo bëggee mucc ci fitnay bàmmeel, na nga saxal suratu mulki bala ngaa nelaw. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar loo nee na kuy sàkku Yàlla sunu boroom dana jariñu njariñ jariñ moroomam. Kuy sàkku ludul Yàlla dana loru lor moroomam. Mbooleem tegtalikat yi ñeenti xaaj lañu: ku lay tegtal àdduna, ak ku lay tegtal jaamu Yàlla, ak ku lay tegtal xam-xam, ak ku lay tegtal Yàlla. Ku la tegtal àdduna fitnaal na la, ku la tegtal jaamu Yàlla sonal na la, ku la tegtal xam-xam jubal na la, ku la tegtal Yàlla nofal na la. Ndigal yi nag ñooy yoon wi jëm àjjana, tere yi ñooy yoon wi jëm safaan ba. Saa yoo nekkee ci ndigal soobu nga yoon àjjana, safaan ba itam noonu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Saa soo bëggee ak saafarawu dénk naa la fatiha. Saa soo bëggee mucc ci loo ragal dénk naa la fàllaxi ak naasi. Saa soo bëggee ak wattu ci lépp dénk naa la ayatul kursi. Moo xam da nga leen di bind wala nga leen di jàng. Boo bëggee am dara ci alal dénk naa la ngay jàng suratul waaqaati ci guddi. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtarloo nee na tabaraka allazi bi yadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir. Aaya bi buñ ko peese woon ak wirdu yépp mu wat leen. Li waraloon mu wax ko itam daa am kum laajoon lu tee ma gis la ba sa baay faatoo ba léegi. Mu ni ko daa am ku ma joxoon ak wirdu ni ma day bañ siyaare kenn. Sëriñ bi tari loo ko aaya boobu wax ko loolu. Wér na. Leeraluk sëriñ bi ci alquran ak hadis. Waajahani alhadisu wal ayatu wa taaba lil baqaau wal xayaatu. Loolu aw bay la. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaloo nee na ba Yàlla sunu borom waxeek ahlul kitaab ni leen ya bani israila askuru nicmati allati anamtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Waxaat leen wa aateekum maalam yooti ahadan min alalamin ci làmmiñu yonenteemi. Loolu taxul ñu topp ay ndigalam, taxul ñu bàyyi ay tereem.
Sëgg ci weddi rek, dëddu Yàlla ak yonenteem. Booba la wax ak ñoom ni leen: fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, allahu waliyul muminin. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax ci firim aaya bi: wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, bu la ragal mindeef taxa defuk moy, ndax bu mbugalum Yàlla ñëwee du dox sa digg ak moom. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, bu la ragal mindeef taxa bàyyi ak jaamu Yàlla, ndax bu ngëneelul Yàlla ñëwee kenn du ko dëpp. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nii la daa firee aayaw fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun, saddaqallahu asim. Fa man ittaqa, ku moytu kéefar akub caay-caay ak lu xaraam ak luñ sib ak bokkaale ak i neen, wa aslaha tem yiwénal ak ngëmam ci imaan ak islaam ak ihsaan ak lu war ak luñ sopp ak lu dagan lu am njariñ, fala xawfun alayhim du tiit ci àdduna, wala hum yaxsanoona du jàq alaxira. Wér na lool. Am na maar naar bu mësa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu, fekk ko muy tomb tombam yooyu, mu yéemu ni ko: haza ataun min atai rabbika, haza ataun min atai illahi. Sëriñ bi ni ko: laa bal wama kaana ataau rabbika mahzura. Wér na. Naar bi du koy wax ni lii mayug Yàlla. Sëriñ bi ni ko mayug Yàlla du dog. Xëy na li tax mu tontoo ko noonu nim waxe la ak xamal ko ni ëllëg daal mooy fa nga xam ni fa la may yedul jeex nekk dëgg. Wallahu taala alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa laaj adduniya siñul moomin wa jannatul kaafiri ni ngeen koy firee. Ñu nakka nakkal mu ni wax leen rek ni ngeen ko xame. Ñu ni ko adduniya àdduna siñu moominu mooy kaseb jullit, wa jannatul kaafiri tey àjjana yeefar. Mu ni bu ngeen ko jàppee ci kaw gi dana gàtt lool di. Jullit àjjana mooy këram, moo tax lépp lu ko ca teree dem day mel ni ab kaso ci moom. Yéefar itam sawara mooy këram, moo tax lu ko ca teree dem day mel ni àjjana ci moom. Daa di ni kooku ñu tëj nag warul ni yàcc rek, dese na ngóora ba tey. Lii ngóoraam mooy la taxoon ñu tëj ko, te mooy la sun maam Aadama defoon bañ andi ñu fi, mu fas yéene bañ a defaatuk tooñ diirub mi ngi fi nekk, bañ a tooñ moroomam it. Loolu bu ko defee buñ ko tijjee këram lay daldi jëm. Bu ko deful nag nekkaat fa di tooñ boroomam ba ko fa dugal wala morooman, buñ ko fa génnee am na baneen koso bu gën a mag booba buñ ko jëme. Wér na. Yàcc mooy bàyyindiku. Su ko defee wareef naa xam ni baati tubaab yi nga xam ni day faral di rax ci biir waxi sëriñ bi, noonu la ko nettalikat yi di waxe, waaye sëriñ bi waxewu ko noonu, ndax daawul jëfandikoo baati tubaab. Ci ñiy nettali nag dañ dul mën a xam wala duñ mën a am baati wolof yi ñuy jëfandikoo ci bërëb yu mel noonu, booleeg fàtte baat ya fa sëriñ bi waxoon. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa laaj sëriñ Bàññi: xam nga wan saar moo boole àdduna ak barsaq ak alaxira? Mu nakk nakkal mu ni ko seetal suratul Kahfi: inna ja'alna ma ala lardi zinatan laha linabluwahumu ayyuhumu ahsanu amala wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan julusa wa wajadu ma amilu hadira liyurawa a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mu ni ko loolu xaw naa jengat di. Sëriñ bi ni ko looloo tax ma bëgg ngeen sàggane firi téere bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na man amila saalihan fa li nafsihi fil jannati wa man asaa fa alayha fi naari. Bañ ko ko laajee mu ni ana faneen ku def lu baax ci àdduna amul fenn fuñ ko koy faye fudul ajjana.
Ku def safaan ba itam amul fenn fuñ ko koy faye fudul sawara. Mbokk mi diglu baati olof day léeg-léeg day xaw a jafee wax. Ñi ngi ñaan képp ku ci diglu benn baatu olof boo xam ni xoolaat na ko mu xam ni ci wax yi dafa damm, mu yéwénal ko ci bu jokkoog sëñ Malick incha allah, wala mu jokkoog sëñ Moustapha Thiam. Bu soobee Yàlla bu ko waxee rek danañ ko mën a dabuwaat ci ak defar. Ku ci dégg benn baatu olof daal mu wér nañ ko nam ko nan ko waxee dafa damm, nam ko déggee moo gën a wér, baye boo mu jàpp baat ba gën a wér, mu xam ni waxiinu olof waxin wi moo jafe, waaye lañ ci jublu rek mooy leeral. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma ila bil haq. Dëgg ci ndigal yi mooy topp leen, dëgg ci tere yi mooy bàyyi leen, dëgg ci yu dagan yi mooy xalam. Topp ndigal nag li muy jur mooy tàbbi àjjana, deret dawi tere li muy jur mooy mucc ci sawara, xalam li muy jur mooy àgg ca Yàlla. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci xasiida yi: tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaloo nee na ku mokkal midaadi wa aqlaami xaritub yonante bi nga sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salama. Am na ku doon jàng xasiida ci sëriñ bi, baatam naqari lool. Sëriñ bi ni ana ku ko mën a noppiloo te du mer? Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu ni ko man. Daa di ñëw ni ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci attaay. Siiw na. Mas naa am soxna su faatu ci njaareem. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ñu yëgal ko Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu, mu ni nañ ko waajal. Ñu daal di yónnee mbalaan, ndaw la yeex a ñëw, ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di ñu soññ, fekk ndaw la ñëwagul. Nes tuut ñëw ndaw ñëwaat ni sëriñ bi nee na nañ ko far denc noonu. Ñu daal di koy suul noonu. Bi ma ñëwee sëriñ bi laaj ma, ma ni ko suul nañ ko. Mu ni ma xanaa ci kumpa. Ma ni ko guréy sax. Ma bëgg a wax ñaawteef yi soxna si daan def, xanaa moo waral lii, ndax daa doonoon ku bari ay ñaawteef. Sëriñ bi ni ma moom kat waa àjjana dañ koo yàkkamti. Ma laaj ñu ni ma soxna si daa am doom ju mokkal mi daal di siiw na. Nettali bi nag am na bum nurool lool ca xaaj bu njëkk ba ci téere bii, xëy na muy ñaari soxna, xëy na itam muy làmmiñu nettalikat yi, looloo tax ma indiwaat ko. Wallahu taala alam. Waxi sëriñ bi ci waa këram ñi: ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Loolu ab hadis la. Am na ab naar mas naa ñëw ci sëriñ bi ni ko sa waa kër ñi ku ci gën? Sëriñ bi wuyu ko ko ba wuyuwu ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi sëq ci kawaru bopp naar bi ni ko gësam gësam ba nga xam ni rangooñ yi ak baqatay naar bi taqaloona. Sëriñ bi ni ko lii lu ci gën? Mu ni ko léppayam. Sëriñ bi bàyyi ko mu dem. Bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwee, sëriñ bi laaj ko ndax tasewul ak kenn. Mu ni ko am na naar bu ma taseel bi may dugg, waaye moom daa mel ni bégul dara. Sëriñ bi ni ko moom kat dama laaj lu ma kenn mësta laaj, moo tax ma def ko nu ma mësuta def kenn. Waaye yow dinaa la wax lim ma laaj. Dama laaj sa waa kër ñi ku ci gën. Waaye Mouhamadou Lamine, sama waa kër ñi ñi ngi mel ni genn garab goo xam ni meññin mépp lañuy lekk. Xanaa la ñuy wax mooy ba ñor ak ba ñorul. Siiw na. Noonu sëriñ bi def naar bi, xëy na bu ko ko defutoon dana am lu ko gën a metti ci àdduna wala ëllëg, ndax daa xëtti teggin diggam ak sëriñ bi. Waxi sëriñ bi ci donn gim domnu yonante bi alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Maddaxahu xadimahu maddaxan yafoox wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Am na naar bu ma sa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu ni ko sama mbokk yi daa am luñ may laaj loo, dañ ni budul kon ak ñaar ñu ni yaay yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, ndax dañ ni daawul am takk ndeer te topp nañu ci yow nga am takk ndeer. Wax na ni itam weñ daawu ko dal Te gis nañ yow weñ di dal la. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko ndax xam nañ ñaata yoon la ñëw ci kaw suuf? Nee na mu ni ko xamuñu ko, ndax jàpp ni moom moo leen ko war a gën a xam buñ ko doon xam. Sëriñ bi ni ko bul wax xamuñu ko, neel deel wax xamuma ko. Bañ leen laajee ñoom ñépp xamuñu ko, sëriñ bi ni ko ñett yoon la ñëw ci kaw suuf. Yoon wu njëkk wa leer la, te leer du am takk ndeer. Jaamu na Yàlla la soob boroomam mu dellu. Yoonu ñaareel wi ruu la, te ruu weñ du ko dal. Yeenu ñetteel wi jëmm la, te jëmm day am takk ndeer, weñ di ko dal. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu mas naa woo ay nit ci Tuuba, booba àll la, ñu defal ko lu mel ni ab xayma ni leen téere boobu ñuy wax Dalailul Xayraati, nga xam ni dañ caa lim turi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama muy 201, te benn ba kenn gisu ko. Li ko waral daa am ku ko waroona mottali si te ñëwagul. Man mii nag maay ki koy mottali si. Mottali googi itam jar naa saam, ndax bu amee fokk àdduna yëngu, te bu yëngoo kum fekkul sa ngëm dër dana rekkiku. Lépp mi ngi ci biir xayma bi di bind. Fam daanelee la am lu mel ni aw yëmmu wu jóge ci kaw guy gi ñu toogoon màttu ku ne ci ñoom, ku ne dàq ko bam des kenn ku màttul. Bi sëriñ bi mottalee lam doon bind génn ni waay waaw kay mottali nañ ko, waaye loolu ma doon dégg lum doon? Ñu ni ko lu mel ni aw yëmmu la. Mu ni maa màtt na ñépp? Ñu ni ko kenn rek la màttul. Mu ni moom de waroon naa màtt ñépp. Kookee mu màttul wax nañ ni ca suba sa lañ topp tànkam ba mujj gisuñ lu bokk ci moom, xamuñ kaw la jëm wala suuf. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas nay waxtaan ba tudd yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, am ku dënam rëcc. Sëriñ bi ni bàyyi leen fu may tuddee sama sang ba seeni xel ni tëriit ba Madinatul Munawwara, fu ma koy tudde ne seen xel nekk foofa. Wér na. Tëriit mooy dem gu gaaw gu ànd ak yëngu, moog bërit safaanum ñokket. Waxi sëriñ bi ci ko ko bañ. Xulloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu walal baaba. Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaaloo nee na sunu borom nee na ko mañeelu ku la bañ mayuma la nga wax ma ci dara. Wér na. Melow Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaar lahu xar kanamam daa kuppundal, ay tuñam jib, ay cati baaraamam nuux, ay baaraamam gudd, jëmmam diggi doomu, léeg-léeg daana sew lool waaye lu ko daan dikkal la, ba kanam mat sëkk ak i noppam, ab sikkimam gudd. Waxiinu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba daawul wax weer wu dee, weer wu mat la daan wax. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo mësta tudde jumaay njaareem juma benn yoon, jàkka rek la daan wax. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo daani wax ni Yàlla mi boroom nit ñi moo yebal ki gën ci nit ñi ci nit ñi. Wér na lool. Jëfiinu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo nee na ku jublu Yàlla ñu ànd ak moom, ku jublu seytaane ñu teqalikoo ak moom, ku jublu Yàlla ànd ak seytaane ñu tàqalikoo ak moom. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo nee na bi mu nekkee ci géej gi daak am koo xam ni da ko daan dimbale, ndax da daa def léeg-léeg mu ñëw ni ko dama yor fii ak rasool guy jaay ndax soxla nga ko? Mu ni ko waaw. Mu jox ko lam koy jaaye. Ba benn bis mu ñëw ni ko andi naa weñ gama daa andi. Sëriñ bi ni ko weñ de moom soxla wuñ ci dara, siiw na. Rasool Weñ la guy lemu di jug ak a wàcc. Cheikh Sidiya mas naa wut ay nag yu ànd ak doom, boole ca ab jibéer ak sàmm bu góor, jox ko ay nit ni leen ñu yóbbu ko ci kër sëriñ bi, wàcci ko fa ñu koy muse soow, moo gën ñu koy sippi. Ba ñooñu ñëwee di nuyoo, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo ni leen leelum doon. Ñu ni ko Cheikh Sidiya moo ko fi andi, nee na daa bëgg waa kër gi di ko mose soow. Sëriñ bi ni leen dellee leen ko, hadiye sax deesu ko delloo, waaye nee leen ko bokkuñu ci ñooñ sàmm, noo ngi bokk ci ñooñ sipp. Bañ demee mu woo ña fa nekk ni leen da ngeen am ak waar ci li ma def, waaye bu ma ko nangu woon wan ko ci mbégte ëllëgati si biir fu waaye am nag wu baax fii nga ko jëme si, mel ni dañoo baaxoo loolu, te ñun duñ ñuñ sàmm, ñooñ sipp lañu. Wér na. Jibéer mooy jaam bu jigéen. Misaali Sëriñ Tuuba: wa tilkal amthaalu nadribuha linnaasi wa ma yanqiluha ila al aalimun. Mas naa am tubaab bu ñëw ci Sëriñ Tuuba ànd ak ab xaj. Bam gisee Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaara lahoo ba dem, sëriñ bi ni leen ñoom ña ko fekke: kooku na ngeen aaye ci ay moroomam, lu tax kenn defu ko dara? Ñépp def tekk. Mu ni leen ànd ak ku nuy rus kepp. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na ab jullit akub yéefar ñaari yat la yoo xam ni ka leen doon wut wenn rekk la soxla, waaye bam demee ba fa mu doon wute mu dagg yaar andi. Bam dem ne ba soxla ko, mu seet wam ca gën a taamu, mu jël fuddu defar ba mu jub, wa ca des mu teg ko foofa. Bu demee bay taal fob sànni ca woowee mu fuddoon nag. Léeg-léeg mu toog bam yàgg mu gis ca luy nuru ab dëng-dëng, mu fab ko ni ko niix ngir jubbanti. Mbooleem yi dal jullit ñi noonu rekk la. Wér na. Niix mooy bës bant wala loo xam ni day lemu ci ludul muy damm. Sëriñ Tuuba xaadalahoo la Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Issa Jenn: dama bëgg ñu waxtaan waxtaanu mu kàllaf ak moroomam. Sëriñ Isaa ni ko ñun ñii la topp, buñ xëyoon bàyyi la nooy def? Sëriñ bi ni ko kon ngeen xam ni maay gor, ni ngeen demee man bu boobaa mi ngi mel ni ku soj xaaxtandiku woowee muy génne. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na buur kenn du ko jox ndawal gu fanaan. Wér na. Loolu lim ci jublu mooy mel ni njàpp kenn du ci julli ñaari farata. Loolu nag dagan na, waaye sëriñ bi moom da daan jël luñ sopp def ko ni farata ngir fonk lislaam ak gis gu muy gis njariñ yam làmbo ya làmbu ca loola. Lu mel noonu dana faral a feeñ ci waxam lu bari. Bu amee nag ku ko mën a roy ca loola moo gën, ku ko mënul nga dellu ca wërteef wa taqoog moom. Wallahu taala alam. Bismillahi rahmani rahim. Xarbaaxe Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Baana li kulli man lahu saada kawnu ilahi lii bi xarxi aada. Am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu Maxtaar lahu woolu Sëriñ Muhammadu Lamin Joob Dagana, ni ko biig jaaruñu ci nelaw, ndax ahlu badrin dañ fee fanaan kees gu ne ñu laaj ma loo fiy def. Wér na. Ahlu badrin ñooy ñoñ xare Badar. Am na koo xam ne Sëriñ Tuuba xaade lahu lahu Maxtaar lahu daa fonkoon hadiyaam lool. Am bis mu indi hadiya boole ca xaalis bu mu fayoo cim ruur. Bam ko joxee sëriñ bi mu tàmbal di jàng alladina yunfiquuna fi sarai wa darai wal kaafimina al xayfa wal aafina ani naas, di falang xaalis ba bam des la bokkul ak xaalisum ruur ma, mu jël ko. Wér na. Mas na am naar bu laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu: rëdd woowu ngay rëdd ci kaw bismillah loo ci jublu? Mu ni ko bala ngaa laaj rëdd woowu da ngay laaj wii sos bismillahi ba noppi. Mu ni ko del si nañ ci laaj loolu. Sëriñ bi ni ko Kon foofu la xam-xam bi dale. Mu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ko xaraf yépp ba leen seen borom bindee ba benn bu ne dal fa digg juboom, xarafu noonu la njëkk a laaj ni ko noonu lu tax nga tànn kaw? Mu ni ko damaa gis nga féete ci mu daal may gënal. Mu ni ko wax nga dëgg de. Yow nag baa lu tax nga tànn suuf? Mu ni ko xanaa gis nga féete kaw moo xam ni lu dul yow suuf la war a féete. Mu ni ko yow nañ la màndargaal wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Loolu moo waral lii. Nun nag bañ dikkee gis wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu lañ ci yokku lii. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo nee na Matlabu Sifa yi ba mu koy def toog sax mënuma ko ngir tawat ak i góom, waaye ba matee la lépp teggi ko. Wér na. Am na ku masa for ab téeméer ren ba déwén di andi hadiye ci sëriñ bi boole ko ca. Bam tegee hadiye ja sëriñ bi jël bant di falang ba téeméer ba nekk tegenee. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo nee na bu ma joxee ni ndigal li may xamal ni ma nga ca ndigal la, waxtu wa ma koy jox day am lu jug ànd ak moom. Li feeg ma nga ca ndigal la loolu day gental, dootuma ko gis. Saa su noppee nekk ci ndigal la loola ñëw ni ma amuma fu ma nekk, moo xam ni wàcce na ndigal la. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na Sëriñ Bàññi Njaay ak Sëriñ Demba Kebe seen ñaari këri àjjana ñooy jàppante, ku ci sàkketu ka ca des mën naa bañ a sàkketu, te noonu la seeni bàmmeel sësaloo biñ faatoo, te sore nañ ay faatu, te xel demul ci lii lu dul ginnaaw bi mu amee. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo wax na lu mel nii Sëriñ Hasan Njaay ak Sëriñ Madu Xari Mbàkke. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf àdduna ak seytaane mënaluñ ma dara, xam nga lu tax? Mu ni ko bu ma ko xamee jël. Sëriñ bi ne ko àdduna ak seytaane dañ leen a bind fi sama kanam. Siiw na. Ab tubaab mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko dañ maa yónni ci yow. Sëriñ bi ni ko bismillah. Mu ne ko dem naa ba xam ni nit ku weex maa ci raw, waaye yow it ku ñuul yaa ci raw. Sëriñ bi ne ko ak ku weex. Mu ni ko dama lay laaj li mu yonante yi ak ñiñ solo te yónni wuñ leen ñaata lañ? Sëriñ bi ni ko 120,000 ak 20,004. Mu ni ko ñiñ yónni rek ñaata lañ? Sëriñ bi ni ko 313. Mu ni ko ñi ñuy wax ulu asmi ñaata lañ? Sëriñ bi ni ko noo Muusa. Di tàmbulee li mu ni ko Muusa dub yonante. Sëriñ bi ni ko fen nga. Ka doon jottali di firi wax ja ni ko ñimewuma ko wax. Sëriñ bi wax Sëriñ Masamba radiallahu taala ni ko nee ko fen na. Mu ni ko fen nga. Sëriñ bi ni ko waxaat ko ko. Mu waxaat ko ko. Sëriñ bi waxaat ko ko. Mu waxaat ko ko. Sëriñ bi ni ko jàllal ci sama ginnaaw. Sunu boroom def na li gën a gaaw, def na ma may Muusa def ko muy Xaaroon. Ni ko boo ko waxaatee suuf modd la. Tubaab bi ni sëriñ bi Muusa lum jote woon ak Xaaroon ba alak ko? Sëriñ bi ni ko da koo weddi. Mu ni ko waaye Muusa bam delloo ca boroomam am na ca yaraanga. Sëriñ bi ni ko fàggu naa ko, bu ma ko defee dara duma ci fekk. Mu ni ko kon naa dem ba sa loxo féex ma del ci. Wax nañ ni bam delloo dani ka ko yónni woon mënuma dellu. Siiw na. Ulul hasmi ay yonente lañ yuñ tudde noonu ngir seenu mën a muñ. Nooh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad alayhi wa alayhimu salaatu wa salaam. Xaaroona nit la koo xam ni gëmoon na Musa alayhi salaam, waaye daa mujj beew lool bay waxal Seydina Musa ay tuuma. Sunu boroom mi dara tawul alak ko. Sëriñ Madu Anta nee na daa bàyyi ko ñoom rek ñëw gànnaar di seeti Sëriñ Tuubaa xaada loxo law Maxtaar loxo, yendu ci penc yendoo xalaat ndax man ki may seeti mbindeef la am du ko. Nes tuut am soxna su ñëw ni ma foo jëm, ma ni ko gànnaar. Mu ni ma ca Sëriñ Bamba, ma ni ko waaw. Mu ni ma man de dama yurul dara, waaye sama puso bii joxal ma ko ko.
Ma jël ko bi ma agsee nuyoo joxe sama hadiya, sëriñ bi ni ma àndoo kenn? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma kenn yóbbantewu la ci man. Ma ni ko am na soxna su ma joxoon ëpp saw bu jëm ci yow. Mu ni ma andi, jël ko ci yaare loxoom ni ma coowam li daa bari loor ngir baax agsi ci man, moo tax ma lay laaj ndax àndoo kenn. Daa di ma fobal satala gi, ma fob ko mu jiitu ma topp ci. Nu dox tuuti mu yegg suuf, teg loxo yi ci bopp bi ni ma Madu Anta, seen yaakaar du tas, ndax ki ngeen ma teg bu yawmal xiyaamee bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis, bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na bind Alxuraan te dew ko geestu te du am benn yàq baax na, wala sax mu ni rëy na lool, dama ciy sikk. Waaye bu ñuy bind ca lawul mahfuus ngay dégg na xalima ga di sabe, moo ko gën a màgg. Wér na. Loolu ñum daa toppal ñuy doomi soxna la ko daan wax léeg-léeg di leen junju dara ci mbiram, booba demagul ci géej gi. Su ko defee buñ ko laajee loolu lu koy maye, mu ni leen joxe sa bopp rek. Yërmande sëriñ bi, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama, loolu ab hadis la. Sëriñ Moor Xari Ñang nee na biñ nekkee xumaag daa am bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ma fobal satala gi, ma fob ko mu jiitu ma topp ci ginnaawam. Nuy dox bam yàgg ma seen lu mel ni jaan te ëpp ko yooroo ci asamaan wàcc ci tànk sëriñ bi ni ko cappit. Sëriñ bi yegg suuf, ma day ñëw woote si ñu jël si ko, ñu daal di koy jël si, mu mel noonu fanaane ko ba fajar ji xotti, mu door a ximiliku. Daa di ni dellu leen. Ba ñëpp demee ma des sax, mu ni ma biig saa boroom dani ma sa natub tey mooy ku la yaakaar du fanaan ci kaw suuf. Mu ni ko ndax mën naa leen koo gàddul? Mu ni ma waaw. Ma ni ko kon bismillah. Ba may yeggal la loolee am. Cappit mooy lu dagg-dagg yu bu rëy, safaanu coppet mooy dagg-dagg bu tuuti, moo xam ci paaka la wala bëñ wala laneen. Su ko defee nettali bii nim ñëwee ci man moo tax ma ni siiw na, waaye am na ci bërëb yuñ ko nettalee yoo xam ni wér na lool, waaye dana am ak safaanoo tuuti. Wallahu taala alam. May Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na sunu boroom mas na koo booleeg Malik mi yor sawara, ni ko lum la wax def ko. Bi sëriñ bi ñëwee ni ko dañoo boole, mu ni ko yow laa doon ni. Sëriñ bi ni ko sa kër googu laa bëgg sama kenn bañ fee tàbbi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa julli tàkkusaan yàgg ca sujjóot bu mujj ba ba jant so. Da bam demee bay waaja sëlmal ree ak ree, bam sëlmalee ni xanaa jaaxal naa leen. Ñu ni ko waaw. Mu ni sunu boroom da doon wax ak man fii ci sujjóot bi ni ma may naa la sa taalibe fu mu man di ne foofu ci sa dëkk bi lay dekkee, may naa la it warukaay bu ko man, seetal ci sa ñooñ ku ko mën a yor. Sëriñ si loo fekk na mu faatu, moo xaacu ni ko mën naa ko, xaacu googu moo ma reeloo. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada la wallahu maxtarloo nee na duma bokkaale, duma feccali ndab. Wér na. Loolu am na ñu ni lim ci jublu mooy bala ma laa defal, bala maa defal kenn dara day aajo mu set wicc, man dong nekk ci moom. Waaye li feeg yaa ngi may booleeg leneen wala nga jàpp leneen bëgg maa booleeg loola, du ma def ci sa ndab. Su ko defee ba tey boo xoolee téere tasawuf yi dañuy wax ni lu mel noonu di xam le ni am ñaari sëriñ mi ngi mel ni jigéen gu am ñaari jëkkër. Te boo xoolee nit Yàlla yi li ñuy bari bari ku ci ne am na saw yarin. Moo tax boo dee boole ñaari sëriñ ku ci ne bëgg laa awale ci yoon da ngay yeex waaye doo àgg. Sëriñ bi nag terewul kenn siyaare ab sëriñ wala boole wirdam ak wirdu kaneen, waaye daa bëgg a xam le ni ab sëriñ li la ci jariñ mooy nga jox ko sa bopp bañ koo booleeg leen. Ak di xam le ni ku gis ci boppam lu dul lam doon sàkku ci moom sëriñ bi Na seet boppam ndax teg na sëriñ bi fam ko war a teg. Wallahu taala alam. Am na tubaab bu mësa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, yaa gën yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Sëriñ bi ni ko da ngay fen, ku Yàlla bind yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo tax. Mu ni ko fen ñaara tax ku koy def di ko def, bëgg daraja wala bëgg alal. Te man sama compte banque ca France ka ma ko dénk bu ma ko ko laajoon mënta tëb tëb wax ko ngir bari. Tey diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam bu ma neexoon mu doon pënd te kenn du ni lu tax. Sëriñ bi ni ko dëgg googu nga tàbbal ci sama nopp tax na doo dégg riirum sawara. Siiw na. Compte banque mooy fa ñuy denc xaalis. Banque xëy na ku nekk ak kontam ba mu fay am nga xam ni fa lay jële xaalisam. Am na kaamil boo xam ni juróom-ñaari nit ñoo ko bindoon. Sëriñ bi nee na ci la tëje bunti sawara. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaroo mas naa laaj ca maam Ceerno, ñu ni ko daa dem ca tool ya. Mu ni tée ngeen a jàpp ci man ma defal leen lu gën mbay. Wér na. Bët mas naa sebbi ca njaareem, ñépp xëy. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaroo gisul kenn. Bañ wàccee ca ngoon mu ni leen xanaa da ngeen a xamul ni ñoo gënum ceebu. Wér na. Bët sebbi mooy taw na taw bu tooy buñ mën a ji. Ceebu nag xëy na mooy taw yi rek ci gàttal. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaaloo nee na sunu boroom dimbale nanu genn noo ci sunu nooy gu jëmul ci Yàlla sunu boroom mësta am. Wér na. Am na ñuy wax mësta faat waaye ñooyam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaaloo nee na rus naa fay sama taalibe kem daraam ci àdduna. Lu xéewa rëy rëy mi ngi mel ni nga yendoo liggéeyal waay ci toolam ba ngoon jot mu jël lu tol ni ñetti gubi dugub ni la boo demee nga nàkk ko. Siiw na. Zarra mooy lu tuuti tuuti. Maam Ceerno nee na mësta jàng téere bu jeex ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, ndax bu daan jàng ba muy waaj a jeex rek mu ni ko bàyyi li ci des mbokk dimbali ko dimbalee ko mbokk. Wér na. Mas naa am tubaab bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaara lawoo ni ko dama lay laaj ñetti laaj te bëgguma cee dégg lu ma naqari. Sëriñ bi ni ko doo ci dégg lu dul dëgg de. Mu ni ko li ma la doon waxangoogu waaye baax na. Laaj bu njëkk bi mooy ñaata taalibe nga am? Sëriñ bi ni ko kuy jublu penku. Mu ni ko waxuma loolu ndax Xaadir ak Tiijaan daa am, may laaj yow ñaata taalibe nga am. Sëriñ bi ni ko li tax ma wax la loolu mooy kuy jublu penku bu dee ñaan bu dul sun barke Yàlla du nangu la muy ñaan. Ku mel noonu nag bu ko yëgee ak bu ko yëgul sab taalibe la. Mu ni ko dañ lay laaj ndax liñ la def te muy loo xam ne ak tooñ la ndax da nga fayu. Sëriñ bi ko ni ko ndaw doo ko laaj fa muy xëy suba, danga koy laaj ka koy liggéeyloo. Saa suma sunu boroom digalee ma jug ma jug. Mu ni ko ba tey impôt yi ñuy laaj nga xam ni dañ ci seet réew mi ndax nangu nañ sunu kilifteef ba duñ ko baril. Dañoo gis buñ koy laaj muy am ay jafe-jafe, te yow gis nañ ngay laaj bopp bu ne 28 te teewul ñuy joxe ba nga mujj ni doy na. Sëriñ bi ne ko da ngeen a moom jëmm yi ma moom xol yi. Mu ni ko xam ma loolu. Sëriñ bi ni ko mi ngi mel ni taaxi njaareem yii ñu duy ko bam fees ngeen moom tabax yi ma moom la ca biir. Mu ni ko yaa ñu gën le. Sëriñ bi ni ko fuuf. Wér na. Am na soose bu masa andi ay way ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu. Bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi ni ko wax ko ci wal mbooloo mi dégg. Bam ko waxee ba noppi sëriñ bi ni am naa ci lu ma yéem waaye am ma ci lu ma bett, ndax bi may tagg kooku ma doon tagg ci géej ga dani ma baxru bu ne way nga ma ci lu ma kenn ma sa way, waaye làmmiñ wu ne dana la tagg. Wér na. Baxru xeetu wayin la. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa jox ak jigéen kenn ci waa kër gi Nanguwu faa toog. Sëriñ bi woo Sëriñ Madu Maxtaar ni ko kooku nga xam ni dama ko joxlu woon diw ci ndigalul saa boroom, lu tax nanguwu faa toog? Mu ni ko yow kat yaag sa boroom da ngeen dul jëf-jëfi nit. Sëriñ bi ree ni ko buñ doon jëf-jëfi nit ay am, waaye ana lan mooy jëfi nit? Mu ni ko nga woo ñoom ñaari ñëpp ba xam bëggante nañ wala déet. Loolee waral buñ aññee mu yàgg. Sëriñ bi ni ko loolu nga wax, maag saa boroom duñ jëf-jëfi nit, sunu boroom boobu xam nga fuñ tollaa? Mu ni haa. Sëriñ bi ni ko àgg nañ ci, bu ma ko ni woon jigéeni aljana yooyee nañ ñëw ci àdduna di dencanteeg saa ñoñ mu def ko. Koo xam ni àgg nga ak moom foofu nag, defe naa doo mën a jëf-jëfi nit. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadala wala maxtaaloo nee na li des ci àdduna dara lu baax lu ma ciy génnati amul. Siiw na. Xéewal gi nim tasaaroo ci taalibe yi mas naa jaaxal Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo. Mu koy laaj sunu borom, mu ni ko yaa bind yaani ahaddani jannaati adnin tajri min taxtiha al anhaaru maahil xijri. Sëriñ bi ni dama koy far. Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi soppi nun gi ak laam muy ahadda lii. Siiw na. Bayit wu njëkk wi li muy firi mooy sunu boroom def na ma may àjjana. Su ko defee àjjana nag ku ci nekk da nga xéewu. Loolu waral loolu ahadda lii nag ci gàttal mooy loolu léegi Yàlla yamale na ko ci man. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo nee na àdduna ak alaxira lu fi baax loxo bii la, fekkuma ci loxo, loxo fekkuma ci, maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na duma sëriñ duñ man, ndax sëriñ si bañ jugee wuti seen boroom, bañ yeggee ca dencukaay bu mag ba, ca buntu ba dañoo gis lu ëpp seen bët, ñu far laaj ko nekke booba gana nga ca biir. Man ma ñëw laaj dencuwaay ba, laaj la ca biir. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na waaye xalaat yi fa seen xalaat yam falaa dale jëm kaw. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na jant ba Yàlla njëkk bind mu fenke penku jëm soow ba léegi ku ma fi wuta xam moo ma gën a umpale ci mbindeef yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun. Jaamu naa ko ba mujj soppiku ñeenti géeji leer. Sunu boroom di leen xool bam yàgg mu ni leen nekk leen Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu daal di nekk Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ma dëtam géej ga naan ko tepp tepp ya ca des ca lañ binde allahul mahfuz. Siiw na. Lu mel ni nettali bi nag daanaka jërul di waxtaane, dama ko andi rek ngir mu bañ a réer, waaye mbirum baatin la, te mbirum baatin li ci ëpp day kawe xel, te xel lu ko kawe bu ko xalamee bu ci tawféex àndul du ko nangu. Am na beneen nettali bu nur bii ci wàlli ruu yi alastu bi rabbikum bañ defee ay jal ak na ca Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo doon tànne. Booba itam wér na, waaye kilifa gu màgg ci yoon wi moo ma digal ma bañ koo andi. Ci gàttal daal lépp luy yokk taalibe yi pas-pas te leen di sawarloo ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo te du fàbbi kenn wala muy taxa wax kenn ci sëriñ bi, loolu mat naa andi, ndax kat bari na ko wax dara ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo te taalibe moo ko taxa wax, wala mu fas dara ci sëriñ bi te moo ko waral. Wala tasubu lasina yad'una min dunillah fa yasubu llah adwan bi xayri ilmin. Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu bët mas naa sibbi, mu ñëw ci sëriñ bi ni ko bàq tooy na, dama bëgg nga ñaanal fere yi ci nawet bi. Sëriñ bi ni ko bàq ñaar la, bàq bi bàyyikoo ci asamaan si ak bàq bi bàyyikoo ci man. Bàq bi bàyyikoo ci asamaan si mën naa dale penku ba sowwu di taw fépp tooy, te boo jiyee mu wittat ko, waaye man maay bàq bidul wittat, Aw jiwu àdduna ak alaxira. Siiw na. Wittan mooy yàq xëy na, waaye leeruma fi mu nekk nag, loolu lay nuru. Sëñ Tuubaa xaada loxo law Maxtaar loxo nee na jox leen ma ruu yi ma teggeeg moom dem àjjana. Siiw na. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa xaada loxo law Maxtaar loxo da ko ni Mouhamadou Lamine tollu ma fii. Nee na saa su la waxee loolu ca bunt bu ndaw ba la la wax loo gaaw gaaw fekk ko fa. Ma wëri bi mu agsee mu ni ma, mu ni tàllal jox ma ak xasida gu toll ci 12 way ni ma nettali ko. Ma wax ba am ñetti bayit, mu ni ma taxawal. Ma taxaw, mu firi ko ni ma wéyal. Ma waxaat ba amaan ñetti bayit, mu ni ma taxawal. Ma taxaw firi ko, ma di ko def ba mu yegg, mu ni ma gàncax gaa ngoowu, saa su ngeen góobee mu jebbiwaat. Daa di ni ana Muhammadu Muxtaar? Sëriñ Aafi ni ko maa ngi nii. Mu ni ko àjjanaa ngi, sawaraa ngi nii. Riwaan mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bu ko tëju. Malik mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bul ko tijjil. Te ñaar ñooñi kenn du ci jooyoog sama ndigal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na sama ginnaaw gii ku fi nekk te jugoo fi danaa la boot tàbbal àjjana, wala ma tungoom la tàbbal la àjjana, wala ma fob àjjana yed la fa nga ne. Siiw na. Am na ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaane, bi sëriñ bi waxee lii ba nopp nee na lim ci jublu mooy ku sax di ànd ak moom julli, wala ngay jëfe ndigalam di bàyyi ay tereem, wala mu yor la ba yeewi la. Ku sax di ànd ak moom julli lay boot tàbbal àjjana, kiy toppi ndigalam di bàyyi ay tereem lay tungoom tàbbal àjjana, kim yeewi lay fab àjjana yit ko fam ne. Bi sëriñ bi déggee nim ko firee la wax ni loolu la ci jublu woon, wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na kum xel wommatul andi la ci man, mbugal mu tar dana la wommat andi ci man. Yàlla nañum xel wommat, wér na lool. Subhana rabbika rabbil izzati ama yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu tawfiixi sunu Sëriñ Tuuba wommat jëme ca moom. Téere boobu muy waxtaani Sëriñ Tuuba, xaajum ñaareel bi foofu la yem. Xanaa ñu sësale ci leeral gim doon leeral. Saa su ma nee wér na lool ginnaaw ab nettali, mooy loo xam ni doomi Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo moo ko wax, wala sëriñ bi bind lu nuroog moom bay benn, wala ka ko wax fekk ko fi. Saa su ma nee wér na rek mooy loo xam ni ka ko wax fekku fi sëriñ bi, waaye ku wér la koo xam ni daa jële ci koo xam ni sëriñ bi moo ko wax, daanaka moo ëpp ci téere bi. Saa su ma nee siiw na mooy loo xam ni ñu wér ñoo xam ni danañ sàmm seeni diine luñ man ñoo ma ko wax, waaye sax déggewuñu ci koo xam ni daa dégg ci sëriñ bi. Saa su ma nee wër na mooy lu wër fu bari ñu koy wax, ña koy nettali mën nañoo wér, mën nañoo bañ a wér, waaye yu mel noonu léeg-léeg am yu ko mën a wéral, waaye ku gis lu xaw a safaanoog moom te wér mën na koo wàcc. Saa su ma nee loolu mooy gàttal gi, mooy dagg naa lu bari ci lu dul waxe sëriñ bi ci nettali bi, wala mu bari nuñ koy nettalee, ma jël ba ci gën a gàtt. Wallahu taala alam. Foofu la téere bi yam. Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Musaa Xafsa moo ko def, Xaadimul Xadim. Yàlla na ko Sëriñ Tuuba nangu, laafaaliñ ci ak mbokki jullit yépp, defal ñu ci tawfeex ak taalibe guñ nangu ak mbóot ak barke ak ngërëm. Assalaamu aleykum wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.